Wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida. Xada fakka xabala xada basa fadala fa durru wala wal nafu jaa'i. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyoowaat, di leen ziyaare waat fi ñu baaxoo woon di leen nuyoo saa su ne. Duñu tàyyi di ñëw ak yéen ci njëriñ yi ñu baaxoo di ñëw ak yéen. Di leen ñaan gannaaw loolu ngeen abonné te di sem vidéo yi. Képp koo xam ne itam am na lu muy yittewoo, mën na ko commentaire, incha allahu rabbi. Bu ko defee ñu ñëw ak moom ci loolu. Lii nag secret xaalis bu wér a wér a wér la. Waaw, dafa am ku ma woo di ma laaj secret xaalis. Waaw, joni joni bi nag kenn du ko sangoo moom fii ak ngoon te gisuloo, wala man gisuma ku ko sangoo ci bés bi te woowuma ne ma am na xaalis. Te bu ñu sañoon lépp loo xam ne muy luy rafet ci kaw suuf wala ci kaw ci biir àdduna bi yépp ba mu daj, mu doon suñu mbokk taalibe yi, ñoom ñoo ko moom. Yéene boobu lañ am te incha allahu rabbi Yàlla nañu Yàlla defal li gën ci ñun bi jaay taa. Léegi dangay bind la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakin aksara naasi laa ya'lamuun juróom-ñeenti yoon, mooy noof. Nga bind talsam yi ci suuf, mooy kasdala sak masat kum yur yur yur. Nga boole ko juróom-ñeenti juróom-ñeenti dërëm, mooy neuf dërëm. Nga boole ko moom, sangoo ko, insha allahu rabbi, bala bés bi di jeex, bu soobee Yàlla di nga jàpp xaalis bu bare bare bare, insha allahu rabbi. Ku ci amul lu la leer rek, incha allahu rabbi, dinañ leen fa bàyyi seen numéro yi, nga leerlu ko, incha allah ñu leeral la ko ndax nga mun koo def gis njëriñ, incha allah. Waaw, ñu ngi leen di ñaan ngeen j'aime te abonné, incha allah. Yaran ñu baax a baax.